Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey lu jëm ci wàññi njëg yi ci marché bi. Walf Quotidien jur na waxtaan gu yaatu démb, am ci ay dogal yu sa tukkee. Bu ñu sukkandikoo ci jor ngi ñu denk wàllub njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop, mi xamle ne kilo mburu mi léegi lu tolloog 30 dërëm lay jar. Bu dee ceeb bi, moo xam riz brisé ordinaire, njëgam ci kiloom waratul weesu 410 francs. Jawriñ gi xamle ne ci weeru ut gi ñu jëm bëgg nañ ko indi ba 400 francs. Bu dee sucre cristallisé bi, maanaam suukar si, kilo baa ngi ñuy dikkee lu toll ci 600 francs. Yéen cabinet ba ci tonnu ciment bi doon jar 75 000 francs, léegi wàññi nañ ko ba 71 000 francs. Ay kàddoom ci biir yéene kaa bi, Serigne Gueye Diop di jëwriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay xamle ne njëg yi ni mel dañ ko saytu na mu waree ci marché bi, waaye am ñu ci gisagul seen bopp di kuréel gi boot boulanger yi, xamle ne waxtaan gi war ci njëg yi amut, ndax bu ñu demee tey ba bugg a wàññi njëgu kilo mburu mi te wàññiwuñu njëgu saaku farine bi, munta sotti. Bu ñu sukkandiko ci Amadou Gaye mi jiite kuréel gi boot boulanger yi. Yéene kaa bi di Sud Quotidien, mbir yaa ngoog tàmbale na jëm ci jëmmal la ñu jot a wàññi ci njëg yi. Altine gi ñu jëm, foo dem ci marché bi mun a jëndee ci njëg yi nguur gi jot a tënk. Bu ñu sukkandikoo ci dogal gi tukkee ci Conseil national de la consommation, jot nañ ko càmbar démb, xam le ne wàññeeku feeñ na ci njëgu ceeb gi, diwliñ geeg suukar si, ba ci mburu mi, ciment beek yeneen ak yeneen. Ay kàddoom la ñu fekk ci biir yéene kaa bi di Laas. Moom jawriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop xam le ne njëg yi nii lay tëddee ci marché bi, te loolee duñ ci yox yoxi benn yoon. Jël nañu matuwaay ci war, sas nañu bàjjeenu gox yi ñu béy ci seen waar, rawatina ñuy wattu njëg yi ci marché bi. Maanaam dina am lu tolloog 1000 ndaw ñooy volontaire dugg ci marché bi xool njëg yi, ndax lu ko dalee altine 24 ci weeru juin gi ñu ne, fépp ci Sénégal foo dem war nga yëg ne njëg yi wàññeeku na. Yéen bi di 24 heures ne altine ji ñu jëm léppay wàññeeku, moo xam diwliñ gi ak suukar si ba ci mburu meeg ceeb gi ak ciment bi. Jëwriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay Serigne Gueye Diop ne jël nañ ci matuwaay ci war, fagaru nañ ci ba noppi. Leneen ci ay kàddoom bokk na ci ne daañu fexe ba jëmmal ay magasin ya ñuy duppee Sonadis ngir gën a taxaw askan wi ci njëg yu mucc ayib. Ay kàddoom ci 24 heures, Momar Ndaw njiital Ascosen jot a rafetlu wàññeeku gi feeñ ci yenn njëg yi, ne bu sañoon ñu gën ko yaatal ci yeneen yi. Yéen bi di L'Info ne yi la njëg nguur gi caaxaanewu ko benn yoon, jël na ci matuwaay yi ci war. Serigne Gueye Diop ne lu mu laaj dañ ko ci amal, dañ ko saytu fépp ci marché bi. Waaye dellusiwaat na ca la ñu jot a tënke ci seen ndaje ma démb, moo dina litre diwliñ gi wàññi nañ ci 20, maanaam léegi 200 lay bëgg di jar. Maanaam riz brisé ordinaire bi, kilo ceeb bi warta weesu 410 francs, te ñu ngi ciy waxtaan naka lañ koy indee ci 400 francs. Bu dee kilo suukar bi, 10 dërëm lañ ci wàññi, maanaam kilo baa ñuy dikkee 600 francs. Ba ci tonu ciment bi lu bari jot cee wàññeeku, ndax bu njëkk ma nga doon jar 75 000 francs, léegi njëg ma wàcc na ba ci 71 000 francs. Ay kàddoom ci biir yéene kaabi di L'Info, Serigne Gueye Diop di jor gi ñu denk wàllub njënd ak njaay xamle na nguur gi dina gën a taxawu askan wi bu ñu am politique bi gën ci wàllu agricole, maanaam mbéy mu naat ak industrie bu suqaliku, ba ëllëg lu ñuy soxlaati dootuñ ko mun a jéegaani. Su ko defee ci saasi day feeñ ci njëg yi. Keneen ku wax ci biir yéene kaabi di L'Info di njiital kuréel gi boot boulanger yi xamle ne googule waxtaan dañ leen caa sóoraalewul, ndax xel munta nangu njëgu mburu mi nara wàññeeku te njëgu saaku farine bi fa mu newoon ba léegi fa la ne, amul lenn lu soppeeku ci njëgam. Yéene kaabi di Le Quotidien ma ngoog njëg yaa ngoog saam nañ ko, marché bee ci des, doore ko ci kilo mburu mi léegi tënk nañ ko ci 30 dërëm, ba ci suukar seek diwlin geeg ceeb gi, rawatina ciment bi am na lu ci jot a wàññeeku. Le Quotidien di ñu fàttali ne dogal yi ni mel dañ ko jëmmal altine gi ñu jëm, te nguur gi dina ko saytu anam yi war, ndax boole nañ ci lim bu takku ci ay ndaw yi fas yéene dem ci marché yi. Bàjjenu gox yi duñ ci des ginnaaw, ba ci takk der yi, ngir jaaykat yi mun a sàmmonteeg njëg yi ak la muy jar. Yéen bi di Le Quotidien, Amadou Ba, candidat bi woon ci élection présidentielle yi ñu jógee, ma ngay nattaat boppam ci wàllu politique ngir xool la muy jar. Yéen bi ne moom candidat bu Benno soobu na ci jéego yu bees, jël na matuwaay ci war ngir gën a jëmmal boppam ci géew politique bi, fas yéene béy waaram ci kujéeg politique bi, ne tey yittewoo na am kujéeg politique goo xamante ne ànd na ak démocratie, waaye kujéeg politique gu fonk réew mi. Amadou Ba ne ci fan yi ñu jëm, maanaam ci lu yàggatul, dina am lu mu jot a jëmmal ci réew mi te mu soxal wàllu politique. Yéen a bi di Source A gis ne jombul mu taxawal partem moom Amadou Ba, jóge ci APR, rawatina jóge ci coalition Benno Bokk Yaakaar, berlangu boppam, addu ci tolluwaay réew mi, rawatina jëlee fitna bi ci géew politique bi. Ci biir yéen a bi di Source A ña ngi fay seen njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, gannaaw nganam ga muy amal ca France, jot naa diisoog Emmanuel Macron. Fa la jógee dem seeti njiitu réew ma woon di Abdou Diouf, gannaaw bu mu giseek njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade laata élection présidentielle yi ñu jógee. Yéen a bi ne tey Diomaye jot naa nemmeeku ji Abdou Diouf. Ay kàddoom ci biir yéen a bi, président ba woon di Abdou Diouf jot naa jaajëfal Bassirou Diomaye Faye, ñaanal ko. Yéen a bi di 24 heures ne Guy Marius Sagna ma ngay artu, ma ngay dànkaafu jëm ci nganuk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca France. Guy Marius Sagna ne ci lu yàggatul, motatul semaine, lii di armée bu France daañu abal, daañu jóge ci réewum Sénégal. Guy Marius Sagna ne ngir Sénégal gën a moom boppam ci fànn yu bëree bëri. Ñu dem ci yéen a bi di L'As mi ñu xëy gindi ci ndorteel Coupe d'Afrique des Nations 2025. CAF jël na ci dogal ne googule Coupe d'Afrique, googule jongante dina door 21 ci weeru décembre 2025 bu 18 ci weeru janvier 2026. Gannaaw Côte d'Ivoire bi la yoon Maroc moo koy daloo.